Ay ca mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen amati mbégte nag ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo bi di fait divers. Comme niñ koy gisee rek saa su ne, ñu leen di indil nag ay xew-xew yoo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla, boo ko déggee rek da ngay daal di waaru ci Yàlla. Bi ñu indi tey nag moom moo gëneeti yéeme nag, wax dëgg fa Yàlla, kaala bu doy waar. Ndekete depuis en 2021 la daal di xewoon, waaye ku ne xam na ne nag Sénégal bu mbir amee ba ñu garde à vue la, mun nga faa tëdd, surtout nag boo defee lu doy waar, mun nga faa daal di tëdd nag ba yenn at yi ñu daal di lay génne pour juger la. Ci la ñuy daal di yëkkatee li nga xamante ne moo di dossier bi. Waaye mu nekk daal xew-xew boo xam ne internet yi bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ne Sénégal daal am na ay psychopathe. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, damay daal di nuyu rek asu, comme ça su ne rek ñuy feggoo ci émission bu am solo bi, mu ci indi ay xalaat yu am solo. Ay ci asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ca Fatou, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Ah, may ziar mbokk internet yi nga xamante ne si ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne rek. Yéen amuñu seen fay, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di leen wax dal leen ak jàmm ci fait divers yi.
Daa mel ni da ngaa commencé kontaan, da xam ne koor gaa ngi jeex tàggoo.
Non, man moom macha Allah, man gère naa ba fii nii.
Commencé sawar.
Waaw, non, man dama musoon sawar nag, tayaluma woon. Waaw, loo fu ma woon de.
Gisoon naa la ngay fecc wor wàcc de démb.
Wor denc, wor denc la ñuy wax léegi.
Wor denc, kon mi ngi noonu. Ay ca mi ngi noonu mbokk internet yi, ma ñëw ak yéen ci li nga xamante ne nag tey moom lañ leen daal di indil, mu nekk nag feebu doyati waar asu. Ndax lii nag xewewul fenn fudul Ceeskaay, benn dëkk ñaari gaar. Mu nekk kaa bu yéeme bu doy waar nag. Dëgg Yàlla, ndax benn ancien militaire la boo xam ne Yàlla dafa dogaloon mu trompé woon benn ancien copinam. Ñoom ñaar nag ñu daal di am doom bu jigéen. Bi ñu amee doom bu jigéen, Yàlla dogalul sëy seen diggante, mais n'empêche que kenn ku ne ci ñoom tenir nga relation bi nga xamante ne moo leen boole, ndax doom dox na seen diggante ba ñu garder ay contact di déggante. Kii di xale bi aussi, depuis à l'âge de 5 ans, yaay ji doon ko bàyyi muy rendre papa ji visite, parce que nag en général da ngay faral di dégg suñu naan boo amee nit doom, mu reconnaître doom ji, dee ko bàyyi doom ji di fa dem, ndax xale bi mën a nekk entre papam ak yaayam, ndax xale dafa soxla amour paternel ak amour maternel. Ndaw si nag ndeysaan, xam naa yooyu la toppoon pour xale bi bañ a sentir benn manquement ci benn ci waajuram. Ba tax na à l'âge de 5 ans da daan bàyyi xale bi di rendre visite kii di papam boobu di ancien militaire. Waaye asu, ndekete ancien militaire bi, su xale bi musaana ñëw di ko rendre visite, da ko doon touché, xaw ma nan laa ko mën a waxee ci olof, attouchement, di Làmbaatu, xam nga rek gars yi nuñ koy waxee, di ko làmbaatu, xale bu am 5 ans, en même temps aussi nekk sa doom, nekk sa deret.
làmbaatu.
Mais comme xale bi xale la, xam nga xale bu am 5 ans peut-être làmbaatu yooyu moom du mën a comprendre li kii li muy def nii lan la, lan moo si nekk. Mais nag yaay ji am na ay jamono asu, yaay ji dem na ba nemmeeku xale bi, mi ngi gis ci moom ay yenn yi. Xam nga booy làmbaatu xale, soit xale bi mun na dem ba di ko nettali, xam nga xale moom day nettali di wax, wala mu naan sam papa tama fa demee tey def na ma lii, def na ma lii. Mais yaay ji ci boppam bàyyi na ko xel ba xam ne kat xale bi am na lu ko papa ji def loo xam ne lu anormal la. Mais bi ko xale bi avoué lépp, xamal ne ko papa ji yooyu la koy def, xam nga xale foo ko laal xam na ko, sam papa laal na sama fii, mun na koo nettali, xale bu am 5 ans. Yaay ji nag jamono yooyu asu dafa bañoon waa koñ bi yëg ko di ko awti awtee. Xam nga mooy ñi nga xamante ne danaan xaaral ma nëbb sama secret balaa nit ñi di ma dégg, kenn ku ci ne di ma yaal yaalee ni jinjeeru xew, comme ni ko gars yi di waxee. Mais yaay ji bi mu yëgee loolu dafa dem ba ci papa ji daal di koy menacer ne ko bàyyil xale bi, bu fi ñëwee nga koy làmbaatu, kii sa doom la. Xam naa nag mu jàpp ne comme moom yëg na ko ba menacer na papa ji, xëy na papa ji dina ko bàyyi. Ba tey asu mu continuer di bàyyi xale bi muy dem di rendre papaam kii di visite. Waaye bi mu continuer di rendre papa ji visite, xam naa papa ji continuer ko, xale bi tamit waxatul, yaay ji tamit jàpp na ne réglé na situation bu ba mu féete boor. Xale bi nag ci la continuer noonu ba Yàlla def xale bi am 11 ans. Ba tey xale bi moo ko nettali ci baar ba. Xale bi bi mu amee 11 ans, nee na ci la ko papa ji njëkk a pénétrer bi mu demee ba am 11 ans. Mais xale bi tamit bi ko papa ji pénétrer à l'âge de 11 ans, xam nga day fekk xel mi di commencer màgg. Muy xam ne lii ko papa ji def nii, bu ko yaay ji yëgee mun na am problème. Xale bi bàyyi ci biir, nangu ko wax yaay ji par peur que ñoom ñaar ñu am problème. Xale bi nag asu ci 11 ans yooyu papa ji di ko pénétrer ba sax dem ba papa ji di ko épiler, naan da koy épiler sexe bi. Loolu yëpp xale bi mi ngi koy dund, di ko dund asu, di ko dund ba Yàlla def xale bi dem ba am 15 ans. Papa ji bàyyiwul loxoom. Te xam nga xale bi peut-être bu ko yaay ji nee demal, Xam naa xale bi bañ a gàntu yaay ji, yaay ji di sib action, moo tax bu ko yaay ji ne demal sa kër papa rek mu daal di dem. Mais à l'âge de 15 ans nag, bi nga xamee ne papa ji continué na ba tey di abuser ci moom, ci la xale bi nag benn jour daal di fippu, papa ji bëgg a sekk ak moom, xale bi daal di daw. Bi mu dawee, mu daal di làkkatu ci benn bâtiment boo xamante ne benn maçon mi ngi fa woon di liggéey liggéeyam. Ci la nag expliquer maçon bi, xaw ma nag ndax dafa wax maçon bi li muy daw wala dafa wax maçon bi rek damaa ragal ak yooyu. Maçon bi nag daal di koy gunge ba fi nga xamante ne moo di kër yaayam. Bi mu Da ko expliquer cas bi ne ko sam papa moo may attouché du genre.
Da ko expliquer.
Maçon bi nag daal di koy gunge ba xamante ne fi moo di kër yaayam. Xale bi bi mu demee daal di expliquer nag yaayam li nga xamante ne loolu la ko papa ji doon def. Bi mu waxee nag ba pare, yaay ji dana ko léegi affaire bi nii la, comme sa papa nii la lay def, te pour ñu am preuve faaw nga dellu fa, maanaam ñu tegal waa ji piège. Daal ne xale bi na dellu kër papaam, mu topp ko. Xale bi nag bi muy dellu kër papaam, yaay ji topp na ko discrètement ba paa bi du mën a xam ne am na keneen kuy dugg ci kër gi, ndax nee na bi mu egsee ci buntu kër gi moom ndaw si dafa daal di summi ay dàllam ngir bañ a def ay bruit. Nee na nag ci la ñëwee ba daal di dugg ci néeg bi, mu daal di ñëw fekk leen ñoom ñaar daanaka à moitié nu, ndax ki nga xamante ne moo di waa ji caleçon la dese. Xale bu jigéen bi ñu daal di yëkkati robbam ba mu egsi presque ci weeni, maanaam daal préparé woon nañu pour mu mën sekk ak moom ay rapport sexuel. Ci la ko jëlee nag daal di yóbbu fi nga xamante ne doom ji moo di hôpital. Bi mu ko yóbbee fekk nañu asu mu daal di gaañ xale bi, maanaam commencé am ay déchirure ci yaram bi, ndaxte médecin yi moom bu ñu xoolee fépp foo xam ne sexe jaar na fa dañ koy daal di xam. Bi loolu amee nag ci lañ daal di porter plainte kii di papay xale bi. Bi mu ko porter plainte, ñu daal di koy def mandat de dépôt depuis 2021 ba tey mi ngi woon ca kaso ba di xaar nag ñu daal di koy àtte. Mais bi nga xamee ne Yàlla def na ci fan yi ñu weesu mu taxaw ci kanamu baar bi ci tribunal instance bu Thiès, moom waa ji dafa daal di weddi ba set ne moom liñ koy jiiñ ak takkewu ci laalewu ci, maanaam yaayu xale bi moo complot ak xale bi pour jiiñ ko ko, waaye li ko doomam ji di toppee moom defu ko tey defu ko ëllëg. Waaye xale bi asu bi ko biñ ko laajaatee, xale bi dafa répété waat les mêmes choses, maanaam propos yi mu teniroon depuis 2021 li ko papa ji doon def ba suñu jooni Yàlla tey, moom la xale bi jaaraat ci digg bi. Daal di leeralaat ne leen depuis ba ma amee 5 ans la ma doon def ay attouchement, à l'âge de 11 ans ci la ma njëkk a pénétrer, ba jusqu'à ni ma amee 15 ans mu continuer di ko def, ba ni mu nettalee ni mu ko rëccee ba daw ak ni yaay ji piégé ba ñu daal di koy jàpp. Léegi nag procureur moom xam nga ne asu moom yooyu moom du ci kaf du ci ree. Moom li mu demandé mooy à ce que ñu daal di koy tëj 15 ans de prison, moom procureur loolu la wax. Waaye daal avenir waa ji, ndax verdict bi mu ngi war a daanu le 14 avril prochain bii di waaj a ñëw. Bu ko defee nag ci la ñuy xam ndax juge bi dina topp li procureur wax pour ñu mun koo tëj 15 ans de prison wala déet. Waaye en tout cas lu si mënti nekk asu jëf ju ñaaw la. Parce que sa doom bu jigéen am 5 ans nga koy attouché, ñu ne waa déet nga ko pénétré ko à l'âge de 11 ans ci xale bu ndaw, sa yaram du daw sa deret. Asu man loolu nag man woor naa ci de, bàyyil ma bàyyi laa wax ji tey damaa waaru.
En tout cas daal ku waaru ku ne doo nit Fatou Sagnane. Waaru moom jot na fi mu toll nii, parce que nag ku dem ba yow ki nga sukk jur sag geño seexloo too ko, ah kooku man xaw ma doomi jàmbur yi noo leen kii nii Fatou Sagnane noo leen mënte def. Mais nag responsabilité bi dama koy jël ma diviser ko Fatou Sagnane, parce que nag responsable ba ci ëpp dama koy jël ma jox ko yaay ji, parce que man sama doom du ñëw Fatou Sagnane ma gis ne yow mii am nga lu anormal ci yow, ma di la forcer di la laaj di la forcer di la laaj ba nga ni ma diw de daf ma doon def li nga xamante ne si mooy ay attouchement Fatou Sagnane, ma lay bàyyi ngay dellu ci sa kër papa, du ma ko def.
Déedéet.
Amul na naa nekk la risée de tout le monde, mais sama santé mentale doom na ci na prôné, na nekk ci kanam. Naa jiital loolu, jiital li nga xamante ne si nii tey ji Fatou Sagnane mooy sama wér gi yarami doom. Parce que lii nii tey jii bu doon booba la ci jug kon pénétration du ci am.
Du ci am.
Mais moom moo ko néewal. Bàyyiwaat ko, nee na dem na menacé ko juste nii comme ça, bàyyi naa ko waaye bëgguma waa koñ bi di ma ngawti ngawtee ba tax na jël nga xale bi bàyyiwaat ko muy dem ca kër kiiwam. Ana sax xale bi buy dem nga boole ko kum àndal, bu demee mu seet papam ne meeg ko mu wàññeeku, parce que yow wóolootoo papa. Mais pour lan nga wóoluwaat papa ji yow ba bàyyi xale bi di fa dellu ba pénétration di am foofu noonu? Parce que diggante 5 ans ba 11 ans loolu yàgg na. Ça fait 6 ans.
Ça fait 6
Lu tax nga bàyyi xale bi di fa delluwaat ñuy amaat yenn relation yi? Papa ji xam nga ni alkaati du bàyyi dóor li ñuy wax. Pour lan mu def ko attouchement? Yow moo nga xam ko après nga koy bàyyi mu dem. Man loolu moom moom métti en fait. Loolu moom moom métti. Xale bi tamit Bi mu amee 11 ans mënu na commencer di wax.
Di wax.
Xale yi tamit nañ leen di xiirtal ci suñu bopp. Boo leen di xiirtal ci seen bopp, maanaam ñu génn am ku leen pes ci mbedd mi, bu ñëwee mun la yaay diw pes na ma.
Pes na ma.
Waaw, bàyyi leen xale yi ngeen naan da ngeen a mën a nettali. Xale bi tey ji su la dul wax li nga xamante ne si moo xew, bu lay nag wax ay waxu fii par rapport wala ay waxu jaxase, d'accord naa nga tere ko, nga ne ko bàyyi nettali. Mais del waxtaan ak moom, nga naan ko tey sa journée lan nga def, ba nga demee sa kër papa lan ngeen waxtaan, lan nga def, ah raxasal nga ko, baleel nga ko, wala je sais pas, ngeen di expliquer wante. Su ngeen di expliquer wante, Fatou Sognane, xale bi tey ji dina dem man na sama papa de laal na ma fii, parce que xale bi mën na bañ a comprendre li nga xamante ne si mooy danger bi. Le fait que papa ji laal ko fenn ci benn endroit bi, mën na ko bañ a comprendre, Fatou Sognane. Mais yow bu la expliquer di nga xam réellement en fait ak antécédent ya fa amoon sax, yow mi di nga comprendre que kii bàyyiwul, Fatou Sognane. Mais en 6 ans nga bàyyi xale bi muy dem, yow xale bi di ñibbisi ci yow, ñu koy làmbatu, yow xamoo ba ni ñu ko commencé di ko pénétrer ak ku ñu pénétrer, xale bu ndaw ñu pénétrer ko, ni muy changer doxin wala ni muy changer ci yaramam, xale bi ni muy amee regard bu apeuré parce que dafay souffrir. Yow rendre compte ci loolu noonu yëpp, Fatou Sognane, alors que sa doom bu jigéen la, ngeen waroon nekk ay xarit, nekk ay complice. Man en fait vraiment yaay ji juum na foofu, Fatou Sognane.
Mais asu man foofu lay ñëw nag, parce que lan laa mënul comprendre Sénégal, kañ la ñuy bàyyi sama nawle yi buñ ko déggee. Wax naa la, gis nga sama noon yi buñ ko déggee, di nëbbatu sa ay noon ci loo xamante ne bis bu éclaté ca la mbir yi di gën a garaaw. Léegi li nga doon bañ, risée de tout le monde, tey wax ma laa waaye à la une des journaux nga dem. Te loolu yëpp perte dix perte le sec, te loolu yëpp asu loo mënoon a éviter la ba du egsi tey ci journaux yi.
Perte dix perte Effectivement.
Parce que li nga wax la, bi xale bi amee 5 ans, moom mu dem ba xale bi, xam nga xale bu am 5 ans, ku ne ku yor doom ku ne xam nga ko. Xale bu amee 5 ans, lu mu def dala koy wax, danaan la boo ñëwee danaan la yaay tey sama xarit bi ñëw na fi, kii wax na ma lii, kii jox na ma lii. Déjà ñoom foofu la ñuy toll, ñoom pour ñu lay raconter lu ñu def moom da leen di neex. Mais bu commencé am 11 ans asu ci lay commencé di ragal, di xam lii su ma ko waxee est-ce que di du éclater wala di ragal. Ragal bi nag lu koy waral, comme li nga wax, maanaam parent bi mayu ko kanam, ubbilu ko, yaatalu ko, waxtaan ak moom ba xale bi danaan kon lii su ma ko waxee day daal di am. Mais asu yaay ji lan la doon xalaat, lan fan la xel mi tollu woon bi xale bi amee 5 ans, papa ji di ko làmbatu, mu ne da ko fay delloo, dafa bëggoon di am temps bu libre pour boppam? Parce que am na ñoo xam ne asu bu ñu amee doom, xale doom ji da leen di déranger, dañuy bëgg a nekk ci seen bopp ba du ñu jël seen doom en charge. Temps boobu xale bi di dem kër papaam, lan la ci jublu woon? Dafa bëggoon am temps libre ci boppam moom, wala da doon commerce di jaay ba xale bi nekk koo xamante ne mun na def obstacle ci liggéey bi muy liggéey, xale bi ñëw dund loolu, mu daal di favoriser moom li muy def.
Wala fekk Dundu xale bi papa ji moo ko yor.
Même bu dee dund xale bi papa ji moo ko yor, papa ji indi dund bi asu ci biir kër gi.
Bu fekkee xale bi ñëwul, papaam tee loxoom. Man loolu laa ragal ne loolu lay bañ.
Moom mu jël en charge doomam asu. Quel est le problème?
Mais loolu lay bañ.
Quel est le problème?
Non, xam nga ay supposition la rek. Peut-être aussi li nga mën na am dafa yoroon liggéey bu nga xamante ne si xale bi da koy encombré, mais aussi mën na am que ni dundu xale bi, comme xale bi ñu judduwut ci buumu sëy, moom jàpp na ni tey ji bu interdire ki nga xamante ne si mooy xale bi mu dem ci kër papaam, nit ñi buñ ko déggee dinañ ni moo ko féewaleeg papaam, te du mën a expliquer li xew. Wa ilaa dinañ papaam dina tee loxoom ci le fait que en fait am na daal lu ci nekk.
Am na lu ci ne si biir, waaw.
Am na lu ci nekk parce que Nit doo ànd ak sa sago nii, sa doom ñëw ni la dama am lu nga xamante ne si ñu ngi ma koy def, maanaam ci ay affaire de sexualité, ñu di la làmbaatu.
Mooy question bi ñuy posé.
Bien que sexualité tabu na fii ci Sénégal, ñu di la làmbaatu ba pare nag ngay bàyyi nit ki muy dellu. Loolu logique amu ci, Fatou Sognane. Gis nga nag li nga xamante ne si mooy sexualité, dañ ko jël ñu taboutiser ko fii ci Sénégal ba mu métti métti, di ko nëpp nëppal nëpp nëppal ba mu doy waar. Gis nga da ngay gis famille am ko violé famille ci biir famille bi, ñu nës nësal ko naan non, buñ ko yëg, buñ ko yëgee musiba am.
Musiba am, koñ bi dinañ wax.
day metti Voilà, day waaye koñ bi bu ñu waxee yaa xayti mu laa naa après wax ji fu mu lay takk. Koñ bi bu ñu la xamalee et après.
Xaw ma ko. Xaw ma ko.
Ki nga xamante ne si tey ji moo def lu ni mel, Fatou Sognane, moom mu bëggul sa sutura. Ki nga xam ne moo def lii tey ji, bu bëggoon sutura li nga xamante ne si mooy famille bi, bu bëggoon na bañ a wommi famille bi, du def lu ni mel. Mais nekk ci biir famille nga def dara, nga violé keneen ci biir famille bi ba pare nii Fatou Sognane, parce que da nga naan du mujj fenn, nañ ma nëpp nëppal, nañ ma suturaal.
Ñu naan nañ la suturaal. Loolu la ñuy
Loolu ngay wax ba yow nga def lu la neex. Déedéet, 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 loolu moo fi war a jeex. Nës nësal googu, nëpp nëppal googu nga xamante ne si mu ngi am ci violé. Dëgg la nag, doy na waat trop nga dégg diw papa ma ko violé.
Lii metti na.
Loolu doy na waat trop. Fatou Sognane, ku ko dégg nopp bu ko dégg dalu, ku.
Doy na waar trop.
Ku ko dégg di nga taf sa gémmiñ.
Xanaa waa ji moom kese moo dëkkoon, amul
Waa ji dinaa ñëw ci moom, moom yàkkamte ma ko, moom dinaa ñëw si moom. En tout cas nga dégg fee boobu ñu ni papaam violé noo doomam, loolu tamit lu doy waar la, Fatou Sognane. Mais warul tax nga ragal.
Surtout.
Warul tax nga ragal. Gis nga doom da nga koy sàmm ak ku mu mënti di doon, muy sa frère, muy papa moo, muy sa papa, muy keneen ak keneen ku nga xamante ne si, Fatou Sognane, def nga loo warta def xale, Fatou Sognane, da nga koo war a fay. Ala kulli àll, bul xool naan relation bi la ñu sekk, parce que ka def bu xooloon relation ba mu sekk ak xale bi du ko def, Fatou Sognane. Bu xooloon ni kii sama doom la, sama géño la juddoo, kii sama deret la, dina ko séexlu, dina am yu nga xamante ne si nii du ko def. Man ni dafa violé ba di épiler xale, xale bu ndaw nga traumatiser ko, yàq àddunaam. Xale bi mën na fee jaarati désir sexuel du ko amati abadan.
Du ko Amati.
Xale bi mën na fee jaaree, Fatou Sognane, dootul bëggati góor, di bañ góor. Lii muy indi lesbiennes yi, na ma Yàlla baal, di indi guine, di indi yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si kenn xamul.
Lesbienne lay
Parce que en général ñooñu ñëpp boo leen xoolee am na ay passé yu nga xamante ne si dañ ko dund.
Dañ ko dund.
Justifié wu ma leen. Te ànd musuma ànd ak ñoom ci àdduna te gisuma lu leen jaral li ñuy def aussi tam. Mais des fois dafa am ay traumatisme yu nga xamante ne si, Fatou Sognane, ñu ngi ko dund, mu nekk ci seen biir xol, nekk ci seen biir xel ba mënuñoo def leneen lu dul li nga xamante ne si moom lañuy def. Moo tax des fois aussi nañ leen di jéem di comprendre, di leen yóbbu ci psychologue. Yaayam ji su paree na yóbbu xale bi ci psychologue, mu waxtaan ak moom, mu yóbbu ko ci centre d'aide, ñu dimbali xale bi bala moo sombre, Fatou Sognane, di def lu nga xamante ne si bëgg ko wala muy dëng ba ilaa abadan. Parce que indi nga fi benn kii nii, benn nettali bu yàggul dara rek, mooy xale boobu papa jiitleem bi doon tëddee, Fatou Sognane, te mu mujjee mënatul résister góor, fu mu toll di dem di wëri góor.
Doon tëddee
Mu ngi noonu.
C'est ça.
Kon am na ay conséquences yu bare bare yu ci nekk. Papa ji nag dama lay bàyyi nga ñëwaat tuuti bala maa ñëw ci papa ji moom jarul yàkkam ci moom, nañ ko tëjee rek.
Ay ca mi ngi noonu asu di wax jigéen ñi rek ñu vigilant, parce que nag mënoo ne comme papaam la rek dama koy bàyyi ak moom. Te asu góor bu dëkk moom kese, jigéen di ko fréquenté, dafa xaw a doy waar. Xam nga am na góor ñoo xamante ne ñoom Yàlla da leen a nattu, xaw ma vice la, xaw ma ñoom xale dañoo am désiru xale. Xam nga benn jour asu ñu ngi doon wane benn xale boo xamante ne xale bi environ moom it 5 ans la am, mooy xale yooyu xam ne dañuy juddu rek jekk. Xale bi bu ko yaay ji sololee tubéy muy jàngi, fu mu romb rek da nga gis ñenn góor ñu ñàkk fayda ñi di ko xool. Mu leer na ne ñii bu ñu wéetoon ak xale bi tey jii musiba dina fay daa di am. Moo tax waxuñu pour ngeen ñaaw njortu à ce point, mais góor bu dëkk moom kese, même bu dee doomam la, dee leen éviter di jël xale bi di ko bàyyi ak moom. Asu ñun jigéen ñi dañoo tàyyel. Des fois da nga gis ku jur doomam, am benn tonton bu nekk ci kër gi, yor néegam, nekk célibataire. Mbirum lacc nga ne xale bi demal sa néegu tonton nga dem tëdd fa. Wala tonton bi napp xale bi, bu ñu xale bi dee def dara rek mu woo ko ne ko kaay toog fii, te fekk toog foofu boobu da koo arrangé, mu commencé di ko làmbaatu. Nañ bàyyi asu suñu dal xel gi ñu dal xel bala ngaa ñëw ci paa bi, bala ngaa ñëw ci ki nga xam ne moo jëf-jëf ji. Asu benn exemple laa lay jox. Am nay temps benn vidéo doon na viral ci Sénégal, xaw ma yaa ngi koy bàyyi xel wala déet. Benn paa la, paa bi environ war na am plus de 65 ans. De benn sëtam. Sët bi am ay 8 ans jàppal bàyyil, wala matu ko sax de, xale boobu su amul ay 7 ans genre yooyu wala 6 ans plutôt. Xale bi yaay ji buy génn, xale bi mooy des ci kër gi. Yaay ji ndekete suy génn danaan ko demal toog ci sa maam. Xale bi ndekete bu ñëwee toog ci maam ji, maam ji uuf ko nii, da koy uuf, maam day dëpp xale bi ci kawam. Bu dëppee xale bi ci kawam, asu muy jàngal xale bi fóonante. Mujj gi moo xale bi, xam naa nag benn waay bu nekkoon ci kaw dem ba soupçonné leen. Waa ji benn jour xale bi yaay ji di génn rek ne ko demal, demal, sa maama ngi toog fii. Xam nga mag ñi dañuy am seen benn fauteuil, bu ñu xëyee soit ñu toog si ëtt bi wala ñu génn si mbedd mi fu am ker ñu wéeru fa toog, ndax amatuñu lenn lu ñuy def. Paa bi nag loolu la doon def. Paa bi toog noonu si mbedd mi, wéeru ci bâtiment bi muy wéeru. Xale bi yaay ji ne ko demal ci sa maam, maa ngi ñëw. Xale bi dem, xale bi dem na ba tàmm ko. Xale bi léegi bu egsee rek moom mooy écarter tànk yi, plongé ci kaw paa bi, ñu commencé. Xam naa nag dëkkandoo boobu daf leen a soupçonné. Mu daal di koy filmer. Bi mu ko filmer, mu daal di koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Looloo tax nag asu lu tax ma ñëwaat ci mooy ku am doom bu jigéen, bul ko wóolu ak papaam, bul ko wóolu muy wéet ak maamum bu góor, bul ko wóolu muy wéet ak ay tonton, parce que jamono ji moo ko toj. Asu bu ñu demee ba nit di violer propre doomam, kon waxuma la ak ay tonton ak i maam yu góor ak du genre, parce que xale boobu tey jii jàngal nañ ko loo xam ne da lay leer ne plaisir boobu ñu gis xale bi di ci am plaisir nii de, ci vidéo bi nga koy gis. Xale boobu tey jàngal nañ ko affaire de sexe ba nga xam ne fi mu ne da koy topp, mun na am fu mu dem góor ñi di ko tëddee de gauche à droite. Kan moo ko yóbbee? Maamam bu dem ba am 65 ans. Asu ma bàyyi la nga ñëw ci waa ji.
Gis Bala maa ñëw si waa ji, Fatou, sax gis nga loolu noonu. Ci doom bu jigéen. Gis nga nit, sa doom bu jigéen da nga koy fiire. Del surveiller, di xool. Di xool. Gis nga bébé sax, Fatou Sognane, léegi nit ñi bàyyi wuñ ko. Man histoire bi ma ci déggoon, waa ji dafa luwee ci kër gi.
Mooy ba ki violé doom ji nii?
Non, Beneen histoire laa wax. Waa ji dafa loué ci kër benn couple. Ñooñu ñu am bébé bu jigéen. Bébé ay 8 mois, 9 mois la, mais dafa nakari deret, dafa wex.
Day jooy.
Dafa mën jooy bébé bi. Du coup day nekk di jooy, di jooy, bu xam nga yaay rek bu jooy ndeysaan nga jaaxle, nga énervé, jaxasoo, jox papa ji, papa ji nax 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 ba sonn, mënul nax. Dëkkandoo bi day ñëw faat ne la indi leen. Ñu seetlu bu ñu ko joxee xale bi rek day dugg ak moom ci néeg bi, te su duggee ci moom ci néeg bi, bébé bi day noppi.
Ah.
Ñoom comprendre ñu, yaay ji tamit di soulagé wu rek. Di soulagé wu rek. Papa ji moo jékki-jékki ne waa kii moom nan lay naxee xale bi, ñun nuñ mën a naxee, nuñ ñu mënta naxee xale bi.
Mënta naxee.
Mu bàyyi ba benn jour ba mu ne indi rek, ñu indi jox ko, dugal, mu dugal xale bi ci biir néeg bi.
Néeg bi.
Papa ji toog tuuti, ibbi rideau bi, fekk ko mu jël sexam dugal ko ci biir gémmiñu xale bi.
Day la
Fekk xale da ngay jàpp ni tétine la wala nga jàpp ni biberon la wala dara, fat sañaan xale bi nekk, je te jure, di ko muuc bébé.
Day
Moom mu ciy am plaisir. Histoire bu écœurant, je vous jure. Loolu lépp biir Sénégal gi la xewee.
Xoolal ma lii.
Moo tax bul ne kii xale la, bul ni kii dara xajul ci moom, bul ni kii dara. Xale bi bi ñu koy yóbbu hôpital, fekk na commencé na gémmiñ gi di infecté.
Papa
Parce que lim ko def bari na.
Lim ko def Dafa bëri.
Xam nga xale bi xaw ma sax na ko fu mu mujjee, mais nañu gën di bàyyi xel, nañuy vigilant. Bu leen wóolu ma Sàmba, bu leen wóolu ma Demba, parce que góor moo am benn instinct bu nga xamante ne si nii bu ko affaire yi dalee du xàmmeeti yaay, du xàmmeeti mag, du xàmmeeti rek.
Kii mooy psychopathe.
Am na ñu faible ñu bari ñu nga xamante ne si loolu duñ ko mën a maîtriser. Yàlla moo leen mooñaale noonu.
Dëgg la.
Dañ koy def ba pare, après ñu toog naan waa man lu ma def.
Ñu toog naan man lu ma def, c'est vrai.
Moo tax nag dee leen éviter, am na instinct animal buy ne ci ñoom, dee leen éviter bu baax a baax. Papa ji nag yow moom met xam nga yaa ngi naan dëkk dëkk yow kese, mais xam nga en général du ñëpp sax, mais militaires yi baleen ma, mais ñu ci bëri dañuy naqare deret. Ñoom kese ñooy préféré di dëkk. Boo seetloo ñoom seen mode de vie, ah, ñoo du préféré toggal seen bopp, di def lii noonu.
Toggal seen bopp et tout.
En général ñoom ñëpp boo xoolee ñooy dëkk, ñoom kese ñooy dëkk, ah, du jabar, duñ am ay yenn yu kii daal, parce que dañuy naqari deret lu ci ëpp nag laa wax, du ñëpp bien sûr, am na ñu neex deret, am seeni ay kër, bala ñu waa door ci commentaire yi, am seeni ay kër, am seeni jabar, am seeni njaboot, macha Allah, nekk ci li neex suñu borom ba pare di servir seen peuple. Mais am na ñu nga xamante ne si ne je sais pas ci traumatisme lañ jëlee ci guerre yi wala dara lu nga xamante ne si fat soñaan tax na daal mënatuñoo def ay yëfi nit.
Mënatuñoo def yëfi nit, c'est ça.
Mënatuñoo def yëfi nit. Moo tax daal papa ji moom xaw ma luñ ko mënati wax daal, waaye xam naa ne ku bon la, fat soñaan, ku ñàkk yërmande la, parce que mënoo tim ki nga xamante ne si nii sa deret la nga def ko ba pare mu dem ca procès ba naan dañ maa complot.
Dañ maa complot.
Ban complot? Yow lii nga def ko 5 ans ba 15 ans, maanaam 10 ans d'affilée, nga tiim sa doom, seexluwoo ko, amoo ci benn remords, amoo ci dara looy regretter. Man jàpp naa ne 15 ans yi ñu wax sa Fatou Niane pour mu tëdd ko dafa ndaw.
Dafa ndaw.
Dafa ndaw si peu. Kii li mu def nii dafa ëpp.
Crime la.
Crime la def te da koo répété, répété waat ko, Répété ko ba sonn.
Répété ko.
Viol répété li ñu koy toppee jëm moo bëri, détournement de mineur. leneen ak leneen.
Bu yàggoon xale bi mën na si ëmb asu.
Mais bien sûr, bien sûr, bu ëmbee tey jii mook doomam ñu bokk papa.
Doguma la.
Loolu ban loolu foo koy waxee ji yow mi li?
Doy na waar. Xaw ma ko Xaw ma ko.
En tout cas daal lu ko waay di mënti wax Fatou Sognane mooy waaj ji moom ku doy waar la, ku ñàkk yërmande la te ku ñàkk xol la it nag.
Waa ji kay lu nekk.
Ba nga demee bay xool xale, nga dem nga takk yaayam wala nga takk keneen, moo gën nga assouvir say désir, moo gën nga jàpp xale bi nii yàq ko yaxeet, traumatiser ko, yàq àddunaam. Vraiment 15 ans c'est peu pour lui, Fatou Sognane.
C'est 15 ans kay dafa ndaw, ndax moom crime bi dafa daal di rëy trop nag.
Te yàgg.
Ay ca temps bi comme ni nga koy waxee rek mi ngi xëcc jëm ci jeex. Asu, dama lay bàyyi rek solution nan la ñuy def ba éviter xale yi yenn yi di leen dal tamit, ndax de wax nga ko sànq ci njalbeen gi. Yaay booy yi tamit, ñun jigéen ñi dañoo tàyyel tàyyel moom dugal nañu ci càggante suñu doom yi ba yenn yi nag di leen dal, maanaam surveillance ba ca war daal duñ ko am, demal fowi dañ koo gaaw ci suñu gémmiñ ñi. Asu, ñu bàyyi la nga joxe ci solution.
Waaw daal nañuy surveiller xale yi, locataire yeeg papa yeeg keneen ak keneen. Nee naa leen góor Yàlla moo ko mooñaale, loolu day def ba pare sax dooraa réccu.
Waaw, Instinct animal bi nga wax sànq
Ñu ci ñi ci gën a dof def ba pare di weddi. Kon nag surveiller leen, jigéen moo ëpp maîtrise ci wàllum sexualité. Surveiller leen xale yi, surtout xale yu jigéen ñi. Góor ñi sax façon, parce que góor ñi ñu ngi leen di violer Gis nga ki ñu violé Kaolack récemment, 6 ans la am, góor.
Ñu leen di violer ci biir kër yi. 6 ans, góor.
Mu violé ko pare jox ko xaalis naan ko demal.
Xoolal ma lii.
Mais xale bi sonn ndeysaan ba dañ ko mujjee yóbbu hôpital. Bañ ko yóbbu hôpital lañ ni kii dañ ko violé.
Ay waay,
Te par voie anale lañ ko jaaree.
Oh.
Xam nga ni loolu métti na, mën na ko indil infection, mën na ko indil leneen ak leneen, Mën na tax xale bi moom tamit dootul bëggati jigéen.
ko indil lu ne. Dootul bëggati jigéen.
Kon nañu surveiller xale yi.
C'est vrai.
Bul ne jigéen, bul ne góor.
Ne
Xale yi surveiller la. Del surveiller te ñuy waxtaan ak xale yi yaa xayte mu laa naa dëkk bi moo lij te jaxasoo fi mu toll nii.
Bilaay Dëgg la.
Ah, dëkk bi loo mës ta gis ngay gis fi mu ne nii ci réew mi. Nañu surveiller xale yi. Nañu surveiller xale yi tey bàyyi day xiirtal xale yi ci suñu bopp, xale yi di mën di wax. Nga mën di prévenir. Ñu mën di prévenir xale bi bu bañ ko làmbatoo su yaayam defoon Lii yëpp du ci am de. Moo tax man yaay ji mënuma ko génne ci li nga xamante ne si mooy responsabilité. En tout cas daal, surveillance moo fi am. Surveillance, di jéem a yettal xale yi, naan leen lii baaxul, bu la di diw laalee fii nga bañ koo expliquer rek, mais nga ne ko lii baaxul, bu la diw laalee fii ñëwal nga wax ko. Amaana xëy ne kon loolu dina éviter lu bare bare lu nga xamante ne si Fatou Sognane ay musiba lañ. Man de loolu laa ci gis, gisuma ci beneen solution, parce que ñii bon kenn mënu leen a yedd. Boo leen yeddee day dugg fii génn fii, nopp tax la ñuy def. Kon ñi nga xamante ne si ñoo fi baax, jël leen seen ay doom ngeen téye, yaa xayti mu laana ñu jël xale yi xirtal ci seen bopp ba bu ñu génnee ñu gis lu nga xamante ne si nii lu jaaduwul la, wala def nañ leen loo xam ne lii sama yaay nee na man lii de buñ la laalee fii buurul wala baaxul, daw si nga wax ko wala da ngay dee. Dina ñëw mu wax la ko. Man daal loolu laa ci gis, Fatou Sognane. Ay ca ziaraat naa leen bu baax a baax, di la ziar bu baax, Fatou Sognane. Affaire yi am na solo, macha Allah. Ziar Kanasatu moo nekkoon ci technique bi ak Debbo, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp. Mais yéen ñi nga xamante ne si aussi yéenay ànd ak ñun saa su ne rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Karim maa ngi lay ziar, Fallou ak ñëpp ñi nga xamante ne si ne rek, macha Allah, ñu ngi ziar. Cheikh Thiam aussi duma la fàtte, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba incha Allah rabbi ci beneen fait divers, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu, Asu, jaajëfalaat la bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi nga xam ne saa su ne rek yaa ngi koy taataana ci émission bu am solo bii di fait divers. Waaye rek li nga wax la, ndaw si moom kenn mënu koo comprendre, dangaa bañoon a nekk rusée de tout un quartier, waaye man waxuma laa tey quartier, waaye Sénégal ak le monde entier ñëpp dinañ jot ci histoire bi. Te amaana boo ko yemale woon foofu, quartier ba dina yem ca quartier ba. Mi ngi noonu, ñu ciy bàyyi xel surveillance bi Asu wax aussi, ñu ciy bàyyi xel xale yi daal, surveillance totale rek lañ leen mën a wax. Parce que nag wax na dëgg, ñi nga xamante ne noonu la leen Yàlla nattoo, ay pédophilie lañu, ñoom ay xale moo leen neex, kenn mënu leen a yedd. Kon donc surveillance totale boobu rek moo ci am solo, di surveiller xale yi, moo xam góor moo xam jigéen. Ay ca jaajëfal leen yéen internautes yi nga xam ne da ngeen di bàyyi seen commentaire ci fait divers bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.